Sànni ci quelques kàddu rek yow, amaana peut-être xëy na ki fi jógee sori woon na si yow.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax.
Bu leen koy waaj bu leen ko seral nii ah.
Julli ci Yonent bi, di xam ne Yàlla moom chaque jour mu won ñu boppam, ndax ñun ñëpp ci moom lañ jógee te ci moom la ñuy dellu. Ndax àdduna di ko rafetal ci lépp dafa am solo. Bi ma fi géej lu bari, ñu doon sax gaari sama oto dugg.
Waaw.
Dugg fi lay taxaw ñaanal Coon. Coon moom ma doon ñaanal.
Waaw, d'accord, waaw.
Tey taawam bu jigéen moo ko fekk. Moo tax àdduna lu doy waar la. Chaque jour rek dañuy war di def jàngat. Am na am solo, ñun ñëpp ñoo bokk fa nu jugee te fa la ñuy dellu. Moom i doom la joo xam ne boo ko xoolee da ngay gis Thione Seck ci moom, kersa geeg lépp mu ngi ci moom. Man ak moom dañu rusante, li ñuy gisante sax bariwul, waaye sama xel dal na ci moom, ndax ku bëgg waajur la, ku fonk jëkkëram la, ku uuf ay rakam la. Te Thione Seck, Yàlla def na ci moom loo xam ne doom ju mu jur rek, boo góorgóorlu rek di nga am ngërëmal suñu borom, ndax Thione teg na leen ci siraatal mustaqim. Lii rek war na tax ñu ñëpp ñu rafetal, xam ne àdduna amul solo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Àdduna àdduna la, waaye fële suñu borom moo ko moom, te loo fa deful rek doo ko fa fekk. Ñu yéenante jàmm, ànd ci ngor ak dignité. Merci, jërë ngeen jëf, merci.
Laay de xanaa woo ko téléphone.
Nit ku baax la woon, ku jàppoon njaamuram, kenn dégg ko ci dara. Jëkkëram kursi woon la, rakam di kursi, waaye kenn dégg ko ci dara. Moom i jàpp na njaamuram ah ba Yàlla jëlee ko fi tey. Kon dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf oyof ci kaw. Jërëjëf.
Ayca Yatma.
Ma def 5 ans Sen TV, daaw laay doog a jàkkaarloo Momy, xam ne kii mooy Momy. Te 24 heures sur 24 ñuy communiquer man ak moom ci communication téléphone, oustaz nangam bi, oustaz nangam bi. Li ma ci gën a frappé mooy daaw ci bisu anniversaire lu borom këram. Yaakaar naa ni koo xam ne yow ak Wally yéen a bokk ndey ak baay, xanaa mënoon nga ko wax ni ko damay souffler sama borom kër gato, kaay nga ñëw. Mais dafa ni ma yonent bi laa bëgg nga taggal ma ko, bàyyi li ngay def nga ñëw. Jour boobu mu daggaloon borom këram gato, ñu nekk fa taggal ko yonent bi ba mu jooy daanu. Jour boobu la Yàlla jël bakkanam. Dafa mel ni anniversaire u daaw mooy mujjantalu anniversaire am digganteem ak borom këram.
Jërëjëf Oustaz.
Moytul, moytul kii bi. Pourtant xoola oto yeeg nit yi, boo amee yaram taxu nii rek baax na. Dafa tuuti rek taxu nii. Am na oto bu nekk ci ginnaaw.
Sarr moo di réer bi ñu lay wër ci kanam bi.
Man du ma réer. Dama jooy ba sama xol bi buy woote jàpp.
Quelques secondes rek.
Karan ko bàyyi.
Ça va. Daba Fall, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Tey nag ñu tase foo xamante ne mën nañu tiis ak naqar moo ñu fi dajale tey. Tey jii, ginnaaw boo ñaanalee sa sœur ba pare, lan nga ñu mën a wax ci moom, seen relation yéen ñaar?
Waaw, moom mi nag ku baax la woon naa d'après man miinu ma ko woon nag trop.
Ndeysaan.
Ndax li ma ko gis, defe naa buy toll si ñaar ba ñett yoon si la yem. Ndax bi Thione di enregistré album boobu, fekkoon naa ko ci studio bi.
Dëgg la.
Ñaareel bi ma koy mujjee fekkaat foofu.
Ñaareel bi ma koy mujjee fekkaat studio, Nder moo doon def enregistrement en live ci Sen TV. Macha Allah, après nag ci laa gis ku ma dalal. Ñu ne ma kii doomu Coon la. Muy Momy mii tey. Ma ne ko yow doomu Coon nga? Mu ne ma ne ko kon yow yaay kan? Mu ne man maay Momy. Yaru lool, baax lool. Mu doon nag koo xamante ni elle était très effacée quoi. Vraiment demee na ndaw quoi. Te tey demam gi bett na ñëpp. Tey ku xool li fi ñëw ci tey ci mbooloo, sa xel war naa dal. Et puis guddi àjjuma ji ñu koy denc, mu nekk guddi àjjuma joo xamante ni nee nañu kuñ ciy denc daal, nit ñi dañu am ci yow yaakaar. Vraiment ak témoignage yi ko jëkkëram defal ci levée du corps bi. Macha Allah, loolu ku mu dalul sa xel ren am na ngërëmal yaay, am nga ngërëmal baay. Te it journaliste yi mu nga xam ne ñoo bokkoon ak moom des médias yëpp, vraiment sedd nañ ni ku baax la woon, ku sedd la woon. Donc Yàlla na dajeek yërmande suñu borom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na mottalee ndawam àjjanatul firdawsi.
Papa, ban relation nga amoon nag ki nga xam ne moo di
Moom laa wax nii ba léegi nii. Donc moom relation yi ñëpp am, yi bàyyi am ak doom rek laa am ak moom. Ndax bi ma koy li ma ko gis bariwul, waaye nag macha Allah, keroog bi ma koy mujjee gis, Ndeer moo amoon émission foofu, moom moo ma dalal.
Géré ko. Mu ngi koy jaay, wàcc leen ko tuuti.
Gars yi dañuy wax dafa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di wax ni ki fi jóge moom soxna la soo xamante ni que bu ñëpp gërëm. Bu am ñaanu wayjur, ku ndeyam gërëm, ku baayam gërëm. Moom i Dany nekk jigéen boo xamante ni que dama naan dafa bokk ci jigéen yi nga xamante ni royukaay nañu ci réew mi, ndax c'était une battante di jàppale jëkkëram muy Bougane Gueye Dany ñi nga xamante ni que tey ku am naqar rek, moom tamit kenn ëppalewu ko ci naqar bi. Donc nu koy jaale d'abord soxnaam si nga xamante ni moo di Momy Dany, di wax ni Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, di ko jaale suñu yaay Ajaratu yaay jaaga mi nga xamante ni que moom dafa njaboot, moom it diggante ndey ak doom nag dafa sori, te ku perte sa doom faaw nga am lu la naqari. Mais dañ koy sante suñu borom ba nga xamante ni que moom mi nga xamante ni moo sañ a def lu ko neex ci doomu aadama ji. Nu wax ni Yàlla na ko xaare ci àjjana firdawsi yu gën a gën a gën a kawe.
Jërëjëf.
En tout cas Momy Dany daal.
Ah, man de tawatam yëguma ko fenn ah.